Alhamdulillah, beneen yoon ñu ngi woon ci charte njiit. Kan moo war a jiite, kan moo war a nekk dirigeant, kan moo war a nekk imam. Charte bu njëkk bi moo doon na am xam-xam, ñetti fànn yépp, na jàngi, am savoir livresque, waaye na tamit am expérience, na pratiquer xam-xam bi, te loolu fokk mu riisoon toog mag ñi am expérience, waaye na am tamit connaissance, mooy xam-xam boo xam ne dañ ko koy dee benn valeur ajoutée bu muy am. Waaye tamit ñaareelu charte bi mooy na nekk koo xam ne dafay yor jikko bu rafet, na am un bon comportement. Ñetteelu charte bi, yonentu mu ne sallallahu alayhi wa sallam, na nekk ku dëggu, na nekk koo xam ne waxi démbam mooy waxi tayam, nekk koo xam ne li muy def démb daf ci am constance, tey moom lay def, ëllëg tamit nañ xam ne ci loolu lay nekk ba tey. Na nekk koo xam ne li muy wax ci làmmiñam loolu moo nekk ci biir xolam, te bu mu bokk ci ñi nga xam ne Alxuraan nee nañ la ñuy wax ca seen làmmiñ bokkut ak li nekk ci seen biir xol. Yaquluuna fi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, ñi ngi wax loo xam ne ci seen làmmiñ yi loola nekkut ci seen biir xol ya. Na nekk koo xam ne dafay dëggu, ni mu mel guddi noonu la mel bëccëg, ni mu mel bi mu wéetee su nekkee ci mbooloo noonu la mel, ni mu mel noor fekk tawut noonu la mel nawet fekk mi ngi taw, ni mu nekk ak ñi ñàkk su demee ba toog ak ñi am tamit noonu la mel ak ñoom. Jamono bi nga xam ne mi ngi ci bànneex na mel, su nekkee ci naqar tamit na mel noonu. Jamono bi mu ñàkkee bari lewut amul dara, su amee tamit ba riche xaalis bi bari teraanga yi ñëw na mel noonu tamit. Maanaam na am constance. Kooku moom la ñuy wax ne dafa dëggu. Te Yàlla wax na ci Alxuraan mu ne buñ topp lu mooy ku dëggu. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullah wa kunu maha saadiqin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Su ngeen gëmee ragal, ku ngeen gëmee Yàlla ba pare ragal Yàlla, na ngeen wëlbatiku nag ngeen topp ñi nga xam ne dañoo dëggu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon ni ci tur yi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon mooy as-siddiq, ki dëggu. Allazi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi. Allazi jaa bi sidqi moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne moo ko dëggalal moo di Abubakarin Siddiq. Moo tax yonentu wax ne mu ne su ma demoon ba bëgg a tànn ab xarit fii ci doomu aadama yi, Abubakar lay tànn, waaye man Yàlla mooy suma xarit ba pare, mënatuma am beneen xarit. Waaye su ma demoon ba war a tànn xarit, Abubakar lay tànn. Xam nga lu tax yonentu bëggoon a tànn Abubakar xarit? Mooy dëggu gi mu dëggu woon. Law kuntu mutaxizan xalilan la axastu Ababakara xalili, walakin saahibakum allahu xaliluhu. Loolu la yonentu wax. Su ma demoon bay tànn xarit, danaa tànn Abubakar mu nekk suma xarit, waaye seen soppe bii, seen àndandoo bii, Abubakar mënta nekk xaritam, àndandoom la woon a nekk, ndax am na xarit ba pare. Kuy xaritam? Yàlla mooy xaritam. Te Yàlla dafay tànn xarit, du tànn ku dëgguwut. Moo tax ba muy tànn Ibrahim dafa wax ne Yàlla tànn na Ibrahima muy xaritam parce que dafa dëggu. Innahu kaana siddiqan nabiyya. Ibrahima dafa nekk benn yonent boo xam ne dafa dëggu, dafa am constance ci ay waxam, am constance ci ay action, am constance ci ay état. Te ñett yi ñooy définir personnalité doomu aadama: wax yi muy wax, jëf yi muy jëf, ak melokaan yim mel. Ñett yépp da nga cee war a am dëggu. Lii saxaaba bi ñëwoon ci yonentu laaj ko ne ko dama lay laaj ndax jullit dana sàcc? Yonentu bi def na ko aha kay, su baloo ñu baal ko. Mu ne ko ndax jullit dana njaaloo? Mu ne ko aha kay, su baloo Yàlla mën na koo baal. Mu ne ko ndax jullit danay bañ a julli léeg-léeg? Mu ne ko aha kay. Lu mu wax rek ndax jullit dana ko def rek, yonent bi ne ko aha kay. Waaye bi mu ñëwee nag ne ko ndax jullit danay fen, yonent bi def na ko déedéet, jullit duy fen. Ndax fenkat yi Yàlla mu ngi leen di rëbb ci Alxuraan ci aaya yu baree baree bari ba waylun lil mukazzibiina, danaa yóbbu safara fenkat yi. Yonentu sax wax na mu ne képp koo xam ne fenal nga ma, na la leer ne tabax nga sa kër ca safara, sallallahu alayhi wa sallam. Kon njiit dafa war a nekk ku dëggu, warta fen. Na nekk koo xam ne su ko nit ñi déggee mu wax rek daañu wax ne ah dëgg la. Li mu waxoon démb suñ ko ko tegalaatee tey du ko weddi, du ko miim, dana ne maa ko waxoon. Du def mukk wax waxeet. Kooku mooy njiit. Ndax kàddu dafa am doole ci doomu aadama, rawatina nag ci njiit. Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, taawi Mawlaana Cheikh Ibrahim, nga xam ne baayam la ko tuddee, tuddee ko tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi Abdoulaye ci turam yi la bokkoon. Alaaji Abdoulaye moomu saahibul haybati, nga xam ne charisme bi dafa yéeme woon. Am na ñu mos a ñëw toog ak moom, fekk boobu mi ngi ci xilaafa gi. Bàyyi jóge na fi, Seydi Aliou radiyallahu anhu toog ci xilaafa gi ba jóge fi, Alaaji Abdoulaye ñëw toog ci xilaafa gi. Bi mu toogee ci xilaafa gi, mu am benn mbooloo bu restreint bu ñëw toog ak moom, ne ko sëriñ bi dañoo ñëwoon waxtaan ak yow, yow yaay xalifa, léegi dañoo bëggoon nga fal porte parole naatiqu rasm, falal porte parole. Mu ne lan mooy porte parole? Ñu ne ko porte parole mooy ki nga xam ne moom ngay jël sa kàddu jox ko ko mu lay waxal. Mu ne leen faluma benn porte parole. Aman su ma joxee suma kàddu lu may dese, góor kàddoom la am, su ma ko joxee man fu ma jëm. Dégg ngeen, xoolal dimension bi muy waxee. Boobu mi ngi wax ne du foo kàddu, kenn du joxe sa kàddu nii rek, foo koy joxe dafa war a nekk lu leer. Naafeq yépp dañuy wax ne dafa tàng xol, dafa soxor, parce que mënuñoo dékku dëgg jamono bu nekk. Waaye nitu dëgg yépp dañuy xam ne da nga am constance. Dëggu dafa baax ci njiit, ndax ñim jiite seen xel day dal, day xam ne heure bu waree tranché rek la mu war a def dana ko def. Te Yàlla kenn du ànd ak moom, kenn du déyanteeg moom, kenn du ko jege lu mooy da ngaa dëggu. Beneen charte bi mooy dafa war a nekk koo xam ne dafay maandu. Njiit dafa war a maandu. Maandu mooy nga nekk juste milieu, doo dem ci extrême yi, ci milieu bi, ci digg bi rek ngay nekk. Maandu mooy koo xam ne dafa équidistant ci lim jàkkaar lool, féetewut fenn, moom ci dëgg rek la féete, ndax dëgg moo nekk ci digg. Extrême yi baaxut. Moo tax yonentu daan wax ne xayrul umuri awsaatuha, li gën ci jëf yi, yi gën ci mbir yi mooy li dëgg dóomu, la juste mesure. Il ne faut jamais aimer les extrêmes parce que danger moo fa nekk. Te soo bëggee bokk ci lubb wala ci lubb lubb wala ci lubbi lubbi lubb, mooy le noyau dur, nga bokk ci centrale bi, bokk ci cercle de décision bi, da ngay nekk koo xam ne da ngaa maandu, ndax foofa mooy noyau bi, li ci des lépp périphérie la, te périphérie wóorut. Dëggu maandu dafay tax nit ki heure bu atte jotee, te ki jiite moo war a atte, heure bu atte jotee rek dafay jaar ci dëgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn bés muy tagg juróom-ñaari nit, ne juróom-ñaari nit ñi su keroog yomal xiyaamee ba nga xam ne naaj bi dafay tàng jër, kenn amut fa laqatu, Yàlla woo jaam yi war leen a àtte. Mu ne bés boobu amut kenn kuy am ker lu muy juróom-ñaari nit. Sabhatun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu. Mu ne juróom-ñaara ngi nii, su keroog yomal xiyaamee Yàlla dana leen keral ci keram gi nga xam ne bés boobu amut beneen ker bu may keru Yàlla. Ba muy lim moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kam ca jiital mooy njiit boo xam ne dafa maandu, imaamu aadilu.
Mu ne imaamu aadilu, njiit boo xam ne dafa maandu, équidistant, farut fee ñi nekk càmmoñ, farut ak ñi nekk ndijoor. Képp koo xam ne yaa ngi ci dëgg, yaa ngi ci njub rek, yow la àndal. Su ñaar xëccoo xuloo, ñoom ñaar ñëpp lay déglu, day déglu ñaari parti yëpp balaa moo indi jugement. Doomam yim jur amut kenn kum ci yëkkati ci kaw keneen, doom yëpp lay yamale. Te loolu yonent bi wax nañu ko, ittaqulaa waxdilu bayna awlaadikum, na ngeen ragal Yàlla te na ngeen maandu ci seen doom yi, yamale leen seen doom yi. Mag ñi daan nañ faral di wax ne soo wooyee sa njaboot ñu ñëw, nga ne sama doom sàngam moo ma gënal, ñu ne tas nga sa kër te yow kër gi tas na te yow yëgoo ko. Say soxna tamit noonu nga leen war a yamale. Képp koo xam ne yaa ngi am ay soxna, lislaam may la nga dem ba am ñeent te mënoo leen a tollale, lislaam mu ne yamal ci kenn, comme que da ngay jenk, yamal ci kenn. Fankihu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa ruba wa in xiftum an laa tahdilu fa waaxid. Takk leen li leen soob ci ay soxna, mën ngeen a takk ñaar, mën ngeen a takk ñett, mën ngeen a takk ñeent. Waaye su fekkee yéen a ngi ragal ne mënu leen a maandu tollale soxna yi, fa waaxid, yam leen ci benn, fa waaxida, yam leen ci benn. Kon kooku wax na maandu fi mu toll ci moom. Sabaxatun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu, imaamu aadilu wa shaabu nashaha fi ibadatillahi wa rajulu xalbuhu muxallaqun fi lmasajidi wa rajulaan taxaba fi llahi ijtamaha alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun daxathu imraatun zaatu mansabin wa jamalin fa qaala inni axaafu laa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xata la taxlamu shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu wa rajulun zakkara Allaha fa faadat aynaahu. Juróom ñaari jikko yooyu yépp dafa baax ci njiit, waaye bi yonent bi di tudd njiit bi maandu la wax foofu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon maandu mooy tax liñ la dénk doo ko jël pour yow, waaye tamit doo ko jël jox ko sa njaboot, waaye tamit doo ko jël jox ko say jegeñaale, parce que liñ la dénk ñépp a ko moom. Kon soo ciy jëflante ñépp nga ciy jëflante. Te ki nga xam ne maandu la, kooku këram rek la ñuy dem pour xool ndax maandu na. Su dee ñaari soxna la yor, nañ seet ndax ñaari soxna yi maandu na ci. Kooku su maandu wut ci ñaari soxnaam yi, suñ ko joxee réew mi tamit du ci maandu. Su fekkee ñetti soxna la yor ca maandu wu ci, suñ ko joxee réew mi kooku du ci maandu. Su fekkee ñeenti soxna la yor te ñeenti soxna yépp yamalewu leen, kon suñ ko joxee réew mi du ci maandu. Ndax ki nga xam ne maanduwut ci yëfam du maandu suñ ko dénkee yëfi jàmbur. Su fekkee ay doom la yor, ñaari doom, ñetti doom, nañ seet ci doomam yi ndax maandu na ci. Su ci maanduwut, xamal ne kooku warta jiite. Nañ seet tarixa bi mu nekk ak yeneen tarixa yi, ndax respecté na yeneen tarixa yi. Sa tarixa doo ko tollaleeg beneen tarixa, waaye nag di nga respecté say tarixa. Est-ce que maandu nga ci tarixa yeneen yi? Te loolu yomb naa xam, sooy toog ak moom lu yàgg rek di nga xam ndax am kii tarixa yépp la yamale wala ndax maanduwu ci. Ak tamit jege ñaaleem ñi ak ñi ko sori, nan la ci maandu. Te say noon sax dangaa war a maandu ci ñoom, ndaxte am noon di xeex ak moom taxut nga bañ ko respecté. Nit dafay respecté ay noonam, dafay respecté ay adversaire am, dafay respecté ay rivaux. Nit njiit bu mot dëgg dafay respecté ñi nga xam ne sax ñoo ko contre, daf leen di fonk, dafa am fu mu leen di teg, parce que xam ne ne ci xam-xam ak ci xel rek lañu wutale, waaye valeur ajoutée yi nekk ci yow moo nekk ci ñoom, donc ëppale woo leen dara. Nga war a xam loolu, maandu sax ba maandu ci say noon.
Moo tax Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, jekk faas rafet kaala, borom dënn bu yaatu bi, daan na wax ne man Cheikh Ibrahim du ma ñaanal sama noon mu dee. Xoolal respect boobu. Mu ne du ma ñaanal suma doom, samay noon ñu dee, mais dama leen di ñaanal ñu yàgg fi. Xoolal kuy ñaanal noonam pour mu am gudd fan. Mu ne li ma yàllay may di dolleeki du yokk, ñoom ñu koy gis seen xol di gën di bañ, di gën di bon, te duñ ci mun dara. Koo xam ne dafa respecté ay noonam, maandu ci ñoom ba di leen ñaanal. Waaye dafay fàttali rek yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy jéggal noonam yi, allahumma ixfir li xawmi fa innahum laa yaxlamoon. Yàlla baalal sama ñi may def lii, baal leen ndax dañ maa xamut, suñ ma xamoon duñ ma def lii. Bàyyi mu ne baal na leen, yamut ci baal leen, mu ñaanal leen njéggal Yàlla, yamut ci ñaanal leen njéggal, mu nekk avocat di leen défendre ca kanamu Yàlla, naan leen dañoo innocent parce que li ñuy def xamuñu ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku jàngal na ni maandu mel. Su maandoo ba pare, njiit gi tamit dafa war a am origine, dañoo war a xam kii di jiite kan la. Warta jógee ex ni ilo rek ñu daal di koy jiital. War nañ xam ay origine. Donc njiit dafay am origine. Kii kuy baayam, kan mooy ndeyam, ban famille la bokk, ban dëkk la juddoo. Moo tax mag ñu njëkk ñi yoroon gouvernement yi ak état yi ak nguur yi dañ daan def li ñuy wax enquête de moralité. Balaa ñu laa jox ndomba tànk, balaa ñu laa fal, dañuy def enquête de moralité. Doo ko yëg, say njaboot duñu yëg ne enquête bi tàmbali na. Ñu nekk ci enquête de moralité bi, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba mu sotti. Su dee positif na, ñu doog laa wax ne dañ laa bëgg a fal, proposer le poste bi, laaj la ndax am d'accord nga wala déet. Ndax enquête boobu nitu tey yi ñu ngi koy def. Njiit boo war a fal da nga war a def enquête de moralité ci moom. Kan la kii, kan la? Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónni dafa wax ni ku baax la, fu baax la jóge. Waaw, ay maam ak i maam mataaram ba ca aadama ñépp ay jullit lañ, mosuñoo sujjootal yéeféer. Wa tuqallibuka fi saajidin allazi yaraaka xiina taqum wa tuqallibuka fi saajidin. Yàlla mu ngi lay gis instant bu nekk, yaa ngi taxaw, mi ngi lay wëlbati ci ndigg ñi nga xam ne ay jullit lañ, dañoo mos a sujjootal Yàlla, mosuñoo nekk ay yéeféer. Nga am origine. Te Yàlla wax na mu ne moom yonentam yi muy tànn, moo xam ay envoyé lañ wala ay messager lañ, ñaari équipe yépp Yàlla mu ne dama tànn seeni origine, dañoo am origine. Te envoyé ak messager ñoo jóge ci Yàlla ñëw. Envoyé mooy képp koo xam ne Yàlla jox na la daraja bi, messager mooy koo xam ne jox nañ la mission. Envoyé yi nee nañ 124 000 lañ, mais 313 ñoo ci am mission. Moo tax ngay dégg toujours borom xam-xam yi naan al anbiyaau wal mursalina. Anbiyaawu ñooy envoyé yi, mursalina yi ñooy messager yi. Mi ngi mel ni rek nga dem ci benn promotion master 2 en économie. Promotion boobu ay envoyé lañ, ñu tànn ci 10 wala 15 def leen ay directeur de société ak yu demee noonu. Ñooñu ñooy missionnaires yi, waaye ëppale wuñ dara ñële, lu mooy mission bi ñu leen jox rek. Envoyé yooyu nag ak mursalina yi, Yàlla mu ne dama leen a tànn, wutal leen origine. Inna Allaha istafe aadama wa nuuxan wa Ali Ibrahim wa Ali Imran alal alamin zurriyatan baaduha min baad wallahu samiul alim. Man Yàlla tànn naa ci njabootu aadama ak njabootu nuuxin, ñuy wàcc ba ci njabootu Ibrahima ba ci njabootu Imran, njaboot ci kaw njaboot ba àddina bi di tukki. Mu ne foofu lay tànnee yonent yi ak messager yi. Envoyé ak mursalina yépp ñoo bokk maam. Mu ne ci benn famille boobu, li arbre généalogique boobu, Yàlla mu ne foofu la leen tànnee. Kon nit ki dafay am origine, njiit il faut que ñu xam fu mu jóge, kan la. Waaw, origine mooy cosaan, te cosaan dafa am doole, dafa am yoo xam ne ay trait de caractère la ci chaîne Wala arbre généalogique boo am, am na fa ay mbir yoo xam ne c'est viscéral chez eux, dafa inhérente à leur nature, daf ca sax. Gis nga tubaab yi dafa am loo xam ne ay mandarga la, ñoom ñëpp ko am, ñoom ñëpp ko am, muy égocentrisme, muy égoïsme. Loolu dafa inhérente, maanaam seen famille yaatuwut, ku ci nekk rek bopp sa bopp ngay dund. Loolu dafa inhérente ci ñoom. Famille bi daanaka papa la ak yaay ak doom yi, jeex na. Si ñoom loolu mooy famille, dafa inhérente ci ñoom. Contraire bi soo demee ci noir yi, ñoom famille large lañ yor. Da ngay gis papa, gis yaay, après gis bàjjan, gis tante, après gis yumpaañ, après gis maam, gis maam Matar. Cousin yi sax doo leen wooyee ay cousin, mais ay frère ngay wax, sama rakk la. Da ngay gis ko toog ak nit ba ci yàgg ne sama rakk la. Donc loolu dafa inhérent ci ñoom. Chaîne arbre généalogique boo gis, njaboot goo gis, cosaan boo gis rek, am nañ ay mandarga yoo xam ne dañ koo am, dafa sax ci ñoom, mënuñu ci dara. Lii day nekk ci seen deret, ay chromosome la, génétique la, c'est scientifique li ma leen di wax ni. Am na ñoo xam ne ci seen meen lay nekk, dañ koo nàmp, te nit ki lu mu nàmp daf koy gàll. Moo tax origine bi am doole ci njiit ki, kii ñu war a jox pour mu jiite, ban askan la bokk, est-ce que war na jiite, est-ce que am na mérite bi ak compétence bi pour jiite. Su fekkee ci famille la boo xam ne dañoo belika, cosaan ak cosaan ay reykatu nit lañ, am na famille yu mel noonu, ay reykatu nit lañ. Ndax ñooñu, ndax kooku war nañ koo woo pour mu jiite affaire jàmm, loo xam ne ci jàmm la, ci jàmm lay wax, ci dialogue lay wax, ci cohésion sociale lay wax, waaw, ci jaxasoo lay wax, ci àndoo lay wax. Est-ce que kooku war nañ koo indi mu jiite? Question ngi noonu, point d'interrogation. Te domaine boo jël tamit rek am na loolu, am na koo xam ne waruñu koo jël mu bokk foofu. Donc war na am xam-xam. Moom la Baye doon wax naan tafsiratul ilm fii anal tafsiratul anam fii anal ilma huwal imam. Maa ngi leeral waa àddina ne xam-xam mooy njiit. Loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim wax. Yonentu wax ne mu ne al ilmu imaamu, xam-xam mooy njiit, wal amalu taabi'uhu, jëf ji doog cee topp. Mënoo tëb di def te fekk amoo xam-xam bi. Jàpp sax sooy jàpp da ngay xam ni ñuy jàppe, loxo bi mooy njëkk, intention bi moo jiitu, nga wax bismillahi rahmaani rahim, après loxo yi ñëw, après gémmiñ gi, après bakkan bi, après kanam gi, après loxo yi, après bopp bi, après nopp yi, après tànk yi. Tànk yi bu ndijoor bi ngay jiital, doog cee teg bu càmmoñ bi. Loolu xam-xam la. Te soo jàppee mënoo raxas loxo yi dem waxtaan doog a ñëw raxas gémmiñ gi. Dafa war a tegaloo, rapidité la war a nekk, warta dagg. Mënoo jàpp loxo yi, raxas gémmiñ gi, raxas bakkan bi, daal di déplacé wu dem taxawaat fële, raxas bopp bi, raxas, déedéet, place bi nga tàmbalee foofu ngay jeexale. Ndox bi ngay jàppee incolore, inodore, sans saveur la war a nekk. Mënoo jël ataaya di ko jàppee. Yooyu xam-xamu njàpp la. Xam-xam boobu nag moo jiitu jàpp gi. Lenn lu ci nekk rek xam-xam moo ca jiitu. Moo tax nga war njiit gi dañ koy seet xam na xam-xam. Su paree ñu seet ndax kii nga xam ne moo ñu nar a jiitu, moo ñu nar a jiite, ndax am na jikko yu rafet, ndax dëggu na, ndax maandu na, ndax am na cosaan. Après nag yonentu mu ne ñu seet ndax am na fit. Fokk mu am fit ba pare njàmbaar. Ñaar yooyu du benn, dañ koy jaawale. Fit ak njàmbaar du benn. Fit mooy am audace, fit mooy audace, jàmbaar mooy courage.
Fit moom ci tàmbaliwaay lay ne, mais la lay saxal ca loola, loolu moom la ñuy wax njàmbaar. Mën nga ko wooyee ténacité, mën nga ko wooyee persévérance, mën nga ko wooyee endurance, mën nga ko wooyee tamit courage, parce que dafa war a sax. Ay noon ñëw, nga jóg taxaw jàkkaarloog noon yi, loolu mooy audace, mooy fit. Waaye nga yàgg ak jàkkaarloog noon yi nag te doo daw, doo arrière, loolu njàmbaar moo koy maye. Donc fit, jiit foog mu am fit, foog mu jàmbaar. Moo tax Alxuraan bi muy tagg ñi nga xam ne ñoom lay ñoo méngoo ak Yàlla, Yàlla dénk leen mission yi pour ñu war a indi njub ci kaw suuf, indi jàmm ci kaw suuf, ñooñu fit ak njàmbaar la ñuy am, duñu tiit, duñu ragal. Moo tax Alxuraan di leen tagg: ala anal awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yuxzanuuna allazina amanu wa kaanu yattaqun bushra lahum fi xayaati dunia wal axira. Noonu la leen Alxuraan taggee. Alxuraan mu ne gaa yi nga xam ne ñoo méngoo ak Yàlla, ànd ak Yàlla, nekk équipe bu Yàlla, laa xawfun alayhim wala hum yuxzanuun, duñu tiit, duñ jàq, duñu tiit, duñ jàq. Ay gaa yu gëm Yàlla lañ, ba pare dañoo ragal Yàlla. Ñooñu nag nañ xam ne danañ am mbégte ci kaw suuf, danañ am mbégte tamit àllaaxira, parce que ki ñu àndal la. Képp ko ànd ak Yàlla rek da ngay am ndam jamono bu ne. Xisbullahi humul xaalibuuna, gaa yi nga xam ne ñoo ànd ak Yàlla jamono bu ne dañuy gañe, duñ perte mukk. Même suñ nekkee lu néew, ñoom dañuy gañe. Moo tax en général sax ñi ànd ak Yàlla toujours dañuy néew, mais toujours dañuy am ndam. Seen noon yi dañuy bari, mais toujours ñoom ñooy gañe noon yi. Kam min fihatin xalilatin xalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu maha sabirin. Ana mbooloo bu ndaw bu dem di gañe mbooloo bu mag, loolu yàgg na lool, ndax ñoom dañoo ànd ak Yàlla. Donc fit gi ak njàmbaar gi fokk mu bokk ci charte ki nga xam ne dafa war a jiite, parce que su ragalee rek mbooloo mi màndal yépp dana leen sànk. Ndax dafay am ay jamono yoo xam ne moom ci boppam il faut que mu xam loolu, il faut que mu xam ne su arrière rek mbooloo mi arrière, waaye su dëgëree mbooloo mi danañ dëgër. Kon dafay dem ba nga xam ne moom mooy nekk moelle épinière mbooloo bi, moom mooy nekk li tubaab yi di wooyee tendon d'Achille bu mbooloo mi, mooy nekk keno bu rëy bi. Su dëgëree jëmm ji yëpp dëgër, te jëmm ji mooy mbooloo mi. Waaye su ragalee di dell gannaaw di arrière, dafay sànq mbooloo mi, mbooloo bi dootul amati, dafay tas. Mu war a nekk nag koo xam ne dafay am fit, dafay jàmbaar. Ñu jeexalee ci charte beneen bi. Am na yeneen charte, danañ ci demaat ci beneen émission bi, mais charte bu mujj bii ma nga xam ne moom laa leen ci bëgg a booleel mooy dafa war a nekk ku mën a muñ. Muñ mooy résignation, mooy nga mën a muñ. Te Yàlla nee na inna Allaha maha sabirin, man Yàlla maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañoo mën a muñ. Di nga dégg ay saaga, di nga dégg ay xas, di nga dégg ay tuuma, waaye nga muñ yépp comme ni ko Yàlla waxee woon yonent bi: fasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. Muñal li ñuy wax, li ñu lay wax, muñ ko. Tuuma yeeg saaga yeeg xasta yeeg di la dëkkal foo dëkkul yépp, muñ ko, muñal yépp. Te nga moytu leen sax, bul polémiquer ak ñoom, moytu leen. Moo tax daan na toog, foofu laay terminer, daan na toog ak saaba yi bu ci yàgg mu ne: yéemu leen yéen sama saaba yi, yéemu leen. Alaa taxjabuuna, xanaa du ngeen yéemu, kayfa yusrifu llahu anni chatma xuraysh wa lahnahum yashtimuuna muzammam wa yalxanuuna muzammam wa ana Muhammadu. Mu ne du ngeen yéemu ci ni nga xam ne noonu la ma Yàlla musalee ci saaga waa Quraysh ak seen xas ak seen tuuma ak seen rëbb. Yàlla moomu ci musal. Ñoom ña ngay xas muzammam, di saaga muzammam, di rëbb muzammam, te man tudd ma muzammam, Muhammadu laa tudd. Loolu li ko waral mooy waa Màkka suñ daan xas yonent bi, muzammam la ñuy utiliser. Turu sell woowu di Muhammad, kooku xas du ci dal, dara du ci taq lu mooy lu set. Moo tax mu ne moom yëgut sax xas yeeg saaga yi ñu koy saaga, parce que waxuñoo ak moom.
Keneen la ñuy waxal. Moom lu rafet la am, lu kawe la am, lu màgg la am. Yàllaa ko defar, yaral ko boppam. Daan na wax mu ne: adabani rabbi fa axsana tahbidi, adabani rabbi fa axsana tahdibi, adabani rabbi fa axsana tahdibi. Yàlla moo ma yar, yemut ci yar ma, mu rafetal yar bi mu ma yar. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm DG bi am Seydi Aline Ndiaye ak ñoom Youssoufa ak ñoom Papa Mar ak technicien yi nekk ci gannaaw liggéey bi yëpp. Ñu ngi leen di jox nuyoo xalifa bi Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahim, di leen jox nuyoo Cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé imaamul akbar ak mbooleem kilifaay Medina Baye yëpp. Maa ngi nuyu mbokk yi, mbokk internet yi, mbokk auditeurs yi ak mbokk téléspectateurs yëpp. Ila liqaayil axir incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.